Kon xaaral ma dem wuti te ñëw.
Jërëjëf Mamy Samb, ñu koy gërëm di ko sant bu baax. Maa ngi leen ko doon annoncé, dinañu ànd ak Ngoné Saliou Diop, su ko defee mu jox ñu cas sur cas. Tey nag cas bi mu am bu doy waar la ñeel bavure policière, ak moom lañ ci àndal. Ngoné, maa ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, nag waa plateau bi?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ana madame Niang?
Waaw, madame Niang de mooy soog a wàcc noonu.
Ana bu kii, xale yu ndaw yi?
Waa, ñu ngi lay dégg.
Les petits enfants là.
Waaw, ils sont là.
Les petits enfants qui n'ont pas de femme. Vous allez bien? Mbëggeel dafa seer de. Bu ngeen xoolee ci Tabaski ci am, bu leen dugg ci mbëggeel de. Na ngeen def?
Ah.
Naka plateau bi?
Ñëpp a ngi ci jàmm. Ibrahima Sall ngi lay nuyu.
Ibrahima Asket, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar, Adja Ngone.
Naka maa ngi ci jàmm?
Mais Ngone, bàyyil xale yi. Xaar mbay nee na ku leen juróon yërëm leen. Ki ne laam moo woyoon célibataire util jabar. Xaar mbay tontu ko ne xale yi ku leen juróon yërëm leen. Boobu ñoom ñaar ñi ngi seen diggu.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, kon yërëmal sama xale yi nag. Ah, bu leen kii nag, ku leen juróon yërëm leen.
Da ngaa dégg
Waaw, comme amuñu jabar kay, yërëm leen rek.
Dëgg la.
Dama yaakaar ñenn rek a dégg way yi, waaye Ibrahima, yooyu dégg nga way yi ma ni.
Waaw, Pape.
Waaw, cas bi tey laa bëggoon ñu ñëw ci.
Waaw, cas bi de, Pape, bavure policière la. Foog naa ne doon nañ ko fi faral di gis, xaw nañ ko gëj a gis, waaye dafa mel ni yëf yi nag mi ngi dellusiwaat. Ki yàpp waay la bu tudd Mayeri Mbaye, dëkk ci Géejawaay, nekk président bu garage bi nekk foofee. Li nga xam ne jot na ko wax nag ci tënk rek mooy dafa am ay nit yoo xam ne dañoo ñëw présenté wu ci kanamam comme étant ay policiers, mais soluñu tenue, également wanuñu ko tam seen carte. Li ñu ko njëkk wax mooy ndax da ngaa yor li ñuy tere. Mu ne leen comprendre ma li ngeen wax. Ñu laaj ko ndax da ngaa yor li muy tere. Donc ay échange dox ci seen diggante, ñu dóor ko ci, gaañ ko ba nee na boobaak léegi ça fait 72 heures. Mi ngi wax ci hôpitaux yi ba sax bu nga xamee ne buy sëqat dafay wàcc li nga xam ne moom mooy deret. Kon xam naa damay bàyyi rek nga dégg kàddoom. Après ñu daal di si ñëwaat. Moom nag li mu wax, li nga xam ne jot na ko wax. Ma daal la koy tegal rek nag, waa Sans Limites ci boppam na ko daal di jagleel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Bokki Sans Limite, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen balu àq, di leen baal àq, di nuyu ñëpp ñu leen di suivre à travers le pays et dans la diaspora seen chaîne bi di Sans Limite. Waaye avant loolu, di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay bi ngeen taxaw toujours à côté des populations sénégalaises, di leen jàppale ci lépp loo xam ni noonu la presse di taxawoo aw askanam. Man maa ngi tudd El Hadji Mayere Mbaye, dëkk cité Abdou Diouf, Wakhinane Nimzatt, ci département bu Guédiawaye. Bu ngeen gisee ma teel a réagir nag, depuis 72 heures je suis entre les hôpitaux. Loolu am na ci ñoo xam ne yi liggéey ak yéen xam nañ ci lu leer, parce que ñu ngi may topp depuis samedi ci benn cas boo xamante ne dafa am fii ci Guédiawaye, des bavures policières yoo xam ni ci sama kaw la dal tey. Ni mu demee nag mooy suma kër laa yeewoo, dem ci garage bi, parce que man président garage la, man maay président retap département bu Guédiawaye, ci transport laa yëngu. Ay policiers, ñu ne ay policiers la ñu fekk ma fi ma toog. Boo déggee ma ni ñu ne ay policiers lañu nag, parce que policier day identifié wu ci carte ak ci tenue ba pare ñu soog a xam. Ñaari nit, ñett ñoo ñëw fekk ma ma toog. Kenn ki ni ma, première baat bi ma wax mooy: "Ndax yoroo lu ñuy tere?" Ma ne ko: "Ah, loolu lu muy signifier?" Mun ma: "Dama ne yoroo lu ñuy tere." Man ko: "Je ne comprends pas." Mun ma: "Jógal ma fuye la." Je me suis levé gentiment, yëkkati sumay loxo, mu fuye ma. Bi ma fuyee ba pare woon ma ginnaaw di dem, je me suis dit, ma ni waa ñii yebaate wuñu, pourquoi ngay ñëw di palper nit ñi sans nga présenté wu, et ainsi de suite. Cela ñaar ci ginnaaw ni ma: "Yow yaay kan ba duñ la fuyate?" Man leen: "Man maay Mayeri Mbaye." Ah, ñoom ñu tëb rek ni ma: "Lan mooy le meilleur?" Saaga ma ndey. Xam naa dinaa leen kàddu gi du rafet, mais ngeen baal ma, niñ ma ko waxee rek laa leen ko mën a wax pour ngeen comprendre.
Dañ ne ma sa nangamtaanu ndey nga naa ma yaay Mayeri Mbay. Góor gu ne boo ko saagaa dina jóg taxaw. Ma jóg taxaw, mu teg ma loxoom, man ko tegg ma sa loxo, mu poñe ma. Ma poñe ko, mu dóor ma. Ñoom cinq personnes yépp ñu acharné wu sama kaw. Ils m'ont menotté, dóor ma. Am lu ñu jël, xaw ma weñ la, parce que man xaw ma lu mu doon. Nit ñi nekkoon foofu, ñii ngi naa ay taatu pistolet lañ ko dóor, ñi naan ay matraque lañ ko dóor, ñi naan liif lañ ko dóor. En tout cas daal ci bopp lañ ma ko dóor. Biñ ma ko dóoree foofu, foofu laa perte connaissance benn 2-3 minutes. Bi ma jógee ci loolu, ils ont marché avec moi dans les rues de Guédiawaye pendant presque 2 kilomètres. Tey ku xam Guédiawaye xam ni diggante Sëñ Assane ak Asecna teen ba, 2 kilomètres yi bu ëppul manqué wul. Dans les rues de Guédiawaye, menotté ma par derrière, menotté ma par derrière, di ma dóor, di ma saaga. Li ci gën a garaaw, mbedd mi fu ñu romb nit ñaa ngi yuuxu di daw. Ñu may def comme benn, du ma ni sax mala sax, kenn du ko def noonu. Pour te dire, di mel ni ku yor daal loo xam ni criminel sax, man jàpp naa ni kenn du ko def noonu. Noonu lañ ma def ba teen ba ma taxaw riposte ni leen: yéen, je ne vais plus nulle part. Parce que li tax dootuma dem fenn mooy tey yéen xawma ay policier ngeen, xawma lu ngeen doon, vous m'avez malmené, indi ma ba fii, jëmu leen ci police, parce que police bi gën a jigéen police bu wàqi naan te yóbbu leen ma fa, te police u ASECNA du fii. Kon yéen fan ngeen ma jëmee? Ma toog fi ma toogee, dañ ma këdda. À l'heure que je vous parle tey, j'ai mal partout. Man leer na ma ni j'ai des lésions internes yoo xam ni ça ne va pas avec moi. Tey fii ma taxaw di wax ak yéen, foofu la wooyee benn auto police mu ñëw jël ma, heureusement, parce que bu ñu ma sànni woon foofu it du ma xam fu may identifié wu. Yàlla mi dara tawul nattu leen, yóbbu ma police bu ASECNA, mooy police su Yëmbal, fa lañ ma yóbbu. Bi ñu demee ba police bu Yëmbal, l'affaire devient plus grave. Ils étaient un nombre de 10. Dañ ma wàcce, dugal ma ci biir police bi, yóbbu ma ba ca biir, ñun ma toogal fii avec les menottes encore dans mes mains, bàyyi ma fa, parce que amuñu clé bu ñu tijjee menottes yi. Clé bu ñu tijji menottes yi amuñu ko. Vous allez voir comment les menottes ont fait mes mains après. Dafa dem ba da ko doon yàq. Il a fallu qu'il monte permanence, appel partout fu mu xam policier bu nekk ci foofu ci def ci commune bi, pour bu yoree caabi mu ñëw dindi menottes yi. Je peux en citer l'agent qui a enlevé mes menottes, c'est un certain Thiam, il était en circulation. Dafa obligé woo ko mu ñëw dindi si menottes yi. Bi mu ko dindee, gis ngeen ni mu def sama loxo yi. Bi ñu fa toogaatee à peine une heure de temps, je commençais à faire sortir du sang, dama doon wocc deret. Ci la wootee ni kaa leen yóbbu ko hôpital parce que ça devient grave, parce que boobu dóor yi ma dóor moo tàmbalee di def ay répercussions sama yaram. Bi ñu ñëwee, ils ont eu des discutes avec la population, parce que population bi dañ ne man sapeur moo ma war a yóbbu. Ñu malmené nit ñi foofu ba yóbbu ma hôpital bu Marine. Bi ñu àggee Marin, on m'a fait une radio thorax. Dañ ma defar rajo thorax, daan ni dara jotu ko. Au moment biñ ma ko wax, l'infirmier qui était devant moi, je l'ai dit: j'ai pas de fracture, mais je me sens mal dans la tête, ci sama bopp, suma baat bi fi ñu ma xojoon depuis, parce que booba ay il faisait 17 heures. Mën leen depuis midi ba léegi mënumaa lekk, mënumaa naan, mënumaa jàllale ndox. Ñu ne ma dara jotu la. Indiwaat ma ci police bi ne day tappale. Ma bëgg nag yéen waa Sans Limites ngeen bàyyi xel li ma leen wax. Nee nañ damay tappale, indi ma ci police bi, bàyyiwaat ma ci police bi. Dem ba cëgg des lu juguy, commissaire bi ñëw ni ma maa ngi jéggulu, damaa bëgg lépp ñu teg ko ci suuf, bàyyi ma. Néew ma ko jéggal naa la, mais man je voudrais sortir de la police dem faju ci. Ci laa génne police bi. Tey ci suba laa dem Fann. On m'a fait des analyses. Le docteur est un agent assermenté. Il a fait savoir que man sama tympan bi liñ ma ci dóor dafa bënn, te yëpp avoir des lésions dans le futur mën naa indi ay problème.
Tey fii ma taxaw di wax ak yéen, maa ngi Fann pour def lu ñuy wax, comment dirais-je, am na benn affaire bu ñu ma war a dugal nii xool ko. Mais buñ la wonee tey sama nopp bi tey niñ ko def ak niñ def sama yaram bi, nga ni non, ñii duñu ay nit. May woo population bu Sénégal, di ci woo monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, di ci woo monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ni injustice bokk na ci li muy xeex tey ci réew mi, di ci woo ministre de la justice, nga xam ni sam nit ku baax la, dëkk Thiès, di suma mbokku Thiès waa, monsieur Ousmane Diagne, di ci woo tous les autorités judiciaires de ce pays, ñu jóg taxaw ci lii. Parce que récemment, si vous vous rappelez, il y a de cela moins de 3 mois, police boobu nit dee na ci secteur boobu dans les mêmes conditions, ñu dóor ko ba rey ko. Man nag, moment bi may ñëw ci ñoom dara jotuma, te moment bi may génn ci ñoom maa ngi nii ba léegi. Démb ak tey ci hôpital yi lay xëy di ci yendu di ci fanaan. Ma leen di interpeller que justice doit être faite à partir de maintenant, surtout dans la localité de Yëmbal. Li ma ciy dolli rek mooy waa Yëmbal gi nga xam ne man Géejawaay laa dëkk, Géejawaay lañ ma fekk, mal mëne ma ba Yëmbal yóbbu ma. Mais waa Yëmbal gi ñu dëkk ci boppam, keroog da ngay gis seen taxawaay, xam ne police, population daf ko daan gis di rassuré wu, waaye police bu Yëmbal mooy seule police boo xam ne population da koy seen gën a tiit. May interpeller tous les autorités de l'État, parce que man lu man di xew, je suis bien instruit, je suis bien éduqué, xam naa les lois de ce pays, je respecte les institutions de ce pays. Mais liñ ma def keroog, samay doom toog 15 ans, 13 ans, taxaw ci mbedd nga takk seen papa di dóor di saaga, ils ont bafoué ma dignité et mon honneur. Monsieur le président, monsieur le premier ministre, monsieur le ministre de la justice, je vous demande que justice soit faite seulement. Justice rek laa bëgg, bëgguma leneen. Te je me suis engagé dans ce combat avec toute la population de Guédiawaye, de Yeumbeul, de Pikine, toute la population de Dakar et du Sénégal, pour que bavure policière soit se cesse. À partir d'aujourd'hui, c'est mon combat et je l'assume. Merci, merci, merci.
Waaw.
Waaw, foofu la daanele. Interpellé le ministre de la justice, le président de la République ak le premier ministre ngir ñu daal di koy rendre justice, parce que jàpp nañu daal li ñu def dañoo salfaañe àqam ak yelleefam ci li nga xam ne def nañ ko ko daal. Te c'est pas pour la première fois tam ñuy tudd genre acte de torture yu mel nii yu jóge ci force de défense et de sécurité yi.
Nga jàngee ci lan, Ngoné, balaa ma lay bàyyi?
Waaw, jàngee ci lan mooy déjà même bu dul plainte boo xam ne def nañ ko ci, te justice dafa war a autosaisir, parce que yu mel ni Pape, tey dañoo gis ne bu ñu waxee force de défense et de sécurité mooy koo xam daf lay aar. Ñu ngi koy dégg ci, c'est pas pour la première fois ci yenn ci commissariat yi ñuy dégg ne diw doon nañ ko fii, diw gaañ nañ ko fii. Ak lu munti am, bu fekkee ne dañu fekk nit, moo xam ku def crime la, moo xam ku ñu jàpp, enquête wala ay routine ak yu ni mel dafay faral di am. Donc nit ki bu ñu ñëwee laaj la sa carte ak yooyu, te policier bu fekkee dafa lay interpeller solu tenue, yoon prévoir na ko, mais dafa war a génne carte am ne la man la diw, bu ko defee nga mën a xam ne kii policier la. Mais mi ngi am certitude ne ay policier lañ bi nga xam ne auto police ñëw na, xamoon ndax nit ku présenté wu la, xamoon nit ku am ak yow problème la, xamoo dara. Kenn santul kenn mu doo ko, kenn santul kenn mu gam. Bu fekkee dafa outragé, ñoom ay agent assermenté lañu, am nañu sañ-sañ bu ñu demee, bu ñu waxee ak seen ay supérieur hiérarchique, ñu xam ne kii ba nga koy jàpp dafa wax ay kàddu yoo xam ne dafa teggi sa worma, dañ lay toppee ni outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions. Kon loolu mën nañoo jàpp ne yoon mën na la si teg loxo. Mais tey bu fekkee ne da nga ñëw jël si nit ki, doo ko gaañ ko, yóbbu ko ba ci kàddu yi mu wax, yooyu laay wax, ndax moom ay kàddoom loolu la wax. Bu fekkee amul, peut-être ñoom dañu am nañu canaux yoo xam ne war nañ cee mën a andi ay leeral, te loolu man xalaatuma ko. Li ci am daal mooy nañu ci ubbi ab enquête ba xam qu'est-ce qui s'est passé, lan moo tax ñu dóor ko ak lu mu munti def. Man jàpp ma ne war nañ ko mën a dóor wala war nañ ko mën a brutaliser cinq nit ci benn nit. Foog naa ne xel nangu ko, te liñ ci leen ci tuumaal à chaque fois dafay xaw a bari. Donc jot nañu jël ci ay mesures. Yaa ngi fàttaliku Mouhamed Diop mu ñu fi ne woon. Dañu demoon di ko jëli, mu aw ci parenthèse bi, am keneen ku ci jàpp, dóor ko, gaañ ko, dugal ci oto bi, wër ak moom ba Yóbbu ko ci ginnaaw arène nationale, mu mujjee ñàkk bakkanam, ainsi de suite. Donc yu mel ni day baax ñu teg ci loxo, parce que dañuy wax ne nul n'est au-dessus de la loi. Que nga nekk policier, que nga nekk simple citoyen, ku ci nekk da nga war a tënku ci àq daal ak yelleef.
Waaw, Assane Mangara, chauffeur sécurité garde rapproché. Waaw, dama toogoon ak Mayeri Mbaye, sama grand. Bi ñu toogee man ak moom. Bi ñu toogee ba ci yàgg, man dama ko comme dama benn soir moo la sécuriser. Léegi ma ne xaaral ma ñëw dem ko dallu ba ci ngoon, ma dem soo ko dem daa koy sécuriser parce que soir mi ne Almadies. Léegi bu ma jógee dem, dama dem sangu rek, woo tëdd, sama benn grand amee daan may woo, amee cub daan may woo, ni ma saa leen jàpp police. Ma dikkee laajte, ñu ni ma bi ma jógee dem fekk boobu moom day tux, yor résultat takk pour bi gars yi wàccee civilu quoi. Bi ñu civiloo ñëw fekk ko mu daal yor poon, xam nga ñaari bëgg a jël seen loxo doo ko si poosam, mu leen yéenay ñaan. Ñu ne ko c'est la police, mu leen présenté moom seen carte. Gars yi duñ la présenté seen carte, c'est la police. Mu leen seen loxo doo dugal seen poos. Loolu lañ jël. Gars yi dóor ko, manote ko, doxloo ko sëñ Assane ak manote bi ba ci teen bi la seen oto bi nekk, ñaa ko soog a dugal ci oto bi.
Moom daa jotee wala ñoom dara wala?
Jotewuloo ñoom dara, donc fekk mu ko moom mooy responsable vert blanc yi daw Géejawaay.
Vert blanc yi daw Géejawaay.
Waaw, moom Mayeri Mbaye moom mooy responsable, moom la gars yi dóor def ko noonu. Bi mu déggee police mu daanu malaise, bi mu daanoo malaise léegi man leen na ko sapeur yóbbu. Ñoom ñu ni ñaamee jël daa may génne police, ñi ma génne police, ma génne police.
Ñoo la génne police.
Waaw, parce que bëgguma coow. Après léegi sama benn gars yi daal di woo sapeur, sapeur ñëw comme ñu loxo police na police woote, mais police nangu loolu, ñu yóbbu jël ko doomu seen benn oto bu ndaw yóbbu hôpitalu Marine. Instant bi nga yóbbu hôpital Marine, nga yóbbu urgence, nga yóbbu urgence, ñu xool ko, waxuñu ma dara nag, ci taga nañ ko Seydou Ronald, indiwaat nañ ko ci police.
Moom instant ana mu fu mu nekk nii exactement?
Mi ngi fii biir police.
Mi ngi si biir police bi nii.
Mi ngi ci biir police bi, waaw.
Mais dugg ngeen ba xool ko?
Non, man dama génne police.
Da laa génne police.
Dama génne police. Mais mi ngi ci biir police.
Yéen léegi yéen loo leen bëggoon?
Waaw.
La moo waral?
Parce que non, tooñ gi ñu ko tooñ. Parce que du bandi, du wëyu, day liggéey. Mooy responsable vert blanc yi. Mi ngi yor bureau en face mairie bu Guédiawaye la yor bureau, maire Racine Talla fa la bureau di liggéey. Vert blanc yi daw si Assane fii ak terre bi, moom mooy seen responsable. Mais humilier bi nga ko humilier, man moo met dóor yi nga ko dóor ba pare, instant bi dafa daanu malaise instant.
Ñoom daal dañ kaa dóor bu ma ba déggee si dañ kaa dóor gaañ ko.
Xotti yére yi.
Xotti yére ba pare nangu ñoo woo sapeur.
Ba pare nangu ñoo sapeur pour mu jël si ko, pour mu jël si ko. Ñoom ñoo def seen oto yóbbu.
Ok.
Noonu la demee.